Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama benn xarit ndeysaan moo ma wax tey lu ama am solo loo xamante ni jàpp naa ne war nañ cee mën a def ay jàngat. Mbokk boobu nag mbokk bu baax la boo xamante ni chaque jour li muy wax ak man day nekk ay wax yoo xamante ni wax yu am solo. Tey daf ma wax ne ma Abu Jamil, mais nit koo xamante ni du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, ba pare ne moom ci lislaam la nekk. Nee na am ñoo xamante ni dañ ko koy nangul. Mu ne ma kon nit war naa mën a bàyyi ci biir weeru koor wi mu woor ba midi jot mu teg boolu ceebam di lekk te kenn sañ ko koo tere. Lii la ma wax, ndax nee na nit koo xamante ni yow doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, nga bëgg a bokk ci lislaam. Nee na kon bu nit toogee woor ba midi jot war naa mën a teg boolu ceebam di lekk te kenn du ko sañ a tere, dinañ ko ko nangul comme niñ ko nangulee kële. Allahu akbar. Mbokk yi, wax ju am solo nga nii. Léegi lii nag sama waxu bopp la, mais moom li mu wax nii lu am solo. Pourtant nit ñi dañuy jékki-jékki nit woor ba midi jot mu lekk, ñu ne ko yow amoo koor, sa koor gi baaxul. Waa léegi yow ni nga waxee kooku noonu kooram baaxul, fan nga ko teg? C'est parce que da nga xam ne ku woor du lekk du naan ba keroog jant bi di so. Loolu yaa ngi ko jàngee ci alxuraan, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, summa atimmu siyaama ilal layli. Loolu la Yàlla santaane, na ngeen mottali koor gi ba guddi gi di dugg, mooy jant bu so. Loolu yaa ngi ko jàngee ci alxuraan. Moo tax ku toog di lekk ceeb wala di naan ndox nga ne ko sa koor baaxul. Waa léegi pourtant fa nga ko jàngee noonu mooy ci alxuraan. Alxuraan tamit tere na, digle na nit koo xamante dangaa déclaré ne jullit nga, ngay julli di woor di dem Màkka di joxe azaka. Léegi lan moo tax kee nga mën koo tere ne ko yow sa koor baaxul, ba pare kii nga bëgg ma moom mu dugg mu bokk ci lislaam, te yonent bi nee na ku bàyyi julli yéefar nga, Yàlla nee na ku bàyyi julli tam yéefar nga, da ngay dugg safara. Kon xoolal ma naafeq gi nekk Sénégal. Te pourtant ñoom it tamit dañuy jékki-jékki nit koo xamante ne day lekk midi ñu ne ko sa koor baaxul, kooku wax nga ak moom. Te pourtant yow boo taxawee fii ne nit da ngaa war a julli, da ngaa war a woor, boo julliwul wooroo da ngay dem safara, ñu ne la yow da ngaa war a maandu. Te pourtant moom ba mu gisee leenee kee lekk midi moom maandu wu ci de, da koo wax ne ko baaxul. Waa léegi yow nga bëgg a tere nit ne ko da ngaa war a julli, wala nga koy digal ne ko da ngaa war a julli, da ngaa war a woor, sinon da lay def yéefar, ñu ne la yow da nga war a maandu. Xoolal ma gi naafeq. Te beneen bi man dafa am loo xamante dama ko def benn constat ci commentaire yi. Nit ñi dañuy ñëw ngay wax li Yàlla santaane ak li Yàlla tere, ak ñi nga xamante ni dañuy def lu Yàlla tere nga leen di jàjji, ñu ñëw commentaire ne la maandul. Te pourtant ñoom lan moo tax maandu wuñu ci sa yow, ci sa vidéo? Yow bi nga jàppee ne man damaa war a maandu, yow tam boo rombee sama vidéo da nga war a romb rek di maandu, wala nga déglu dem sa yoon, bañ cee commentaire, maandu ci. Waaye xoolal ma googu naafeq moo lay woon ne Sénégal bëgguñu dëgg dëgg dëgg, vraiment bëgguñu dëgg, ak naafeq lañu bëgg. Yow ki julliwul, woorul, demul Màkka, joxewul azaka, nga bëgg mu bokk ci lislaam. Léegi ki nga xamante ni daa woor ba midi jot mu lekk, nga bëgg a tere kooku noonu ne ko yow sa koor baaxul. Mokkee ñoo yem kiif kiif, kii day foowe diine, day foowe diine, kee tamit ci yéefar la nekk. Te kii sax loolu du ko génne ci lislaam, mooy que ne nga woor ba midi jot nga lekk, loolu am nga bàkkaar, naam am nga bàkkaar.
Te boo ko tayee da nga war a fay 2 weer yu tegaloo, waaye génnewula ci lislaam. Waaye nag ki nga xamante ni daa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, loolu da koy génne ci lislaam. Même julli rek boo ko bàyyee te tay ko, da lay génne ci lislaam, da lay def yéefar, te yéefar safara la sax. Te kii bu ci deewaalee mooy ki nga xamante ni moom moo woor ba midi lekk, bu dee Yàlla day calculer ay jëfam rek, xisaab ko. Su fekkee ne jëfam yu baax yi ñoo ëpp, Yàlla dugal ko àjjana. Waaye kee nag, ki nga xamante ne moom julliwul, woorul, demul Màkka, joxewul azaka, kooku Yàlla du xool benn jëfam, safara directement la jëm. Lii dafa leer nañ. Démb maa ngi def benn vidéo ndeysaan di nettali la nga xamante ne moom laa gisoon Touba, ay nit di commentaire di naan da ngay wax lu dul dëgg, di saaga yu demee noonu. Te wallahi al-azim, waatal naa leen wa rabbil kaaba, loolu maa ko dund. Nit koo xamante dafa génn àdduna, ñu yóbbu ko Touba, Baye Fall yi ñëw bëgg a taxaw pour bëgg julli, benn murit ñëw, paa bi ne leen dem leen ngeen jàpp ji, soo leen bëggee ngeen ñëw jullee. Ñoom ñu dem jàpp ji. Loolu maa ko teewe. Xam nga am na ci murit yoo xamante ni, paawu murit yoo xamante ni ñoom nanguwuñu Baye Fall yi de, ñoom dañoo contre Baye Fall yi, wallahi lazim, loolu yéen xam ngeen ci dara. Paa boobu ci la bokk, ay doomam bokk nañ ci Yàlla Yàlla yi, mais da leen a contre. Ba doomam benn jour moomu mës a wax ne ma man suñu waa kër Yàlla Yàlla la de, mu ne moom ñoom seen waa kër dañuy ñëw dañ ma diingat, dañ may diingat foofu seen kër, seen waa kër dañ may diingat foofu noonu, mais moom man lay àndal Yàlla Yàlla yi. Xam nga Yàlla Yàlla yi ñoom tamit jubawuñu murid yi 100%. Noonu la demee. Kon li muy wax ni leer daneen la, te loolu mi ngi xewee woon ci armeeru Daaru Salaam. Man naka laa xamee ne Daaru Salaam daa may armeel? Loolu foofu la xewee woon. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.